Ñoo ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay sa.
Waaw, mun nañ xam noo gisee julli tey bi fii ci Massalikul Jinaan?
Waaw, sant nañ bu wér nag. Te organisé nañ ko bu baax. Distance bi ñu wax, gars yi respecté nañ ko. Gars yi tamit takk nañ masque yi. Ñu sant bu wér wér daal, di gën a doole, di sant suñu borom.
Gën a doole sant suñu borom. Mun nañ xam sa appréciation ci julli tey bi Massalikul Jinaan?
Waaw, mën nañ ni julli bi neex na daal, waaw.
Yëkkati sa waat.
Julli nañ ci jàmm ak salaam.
Waaw.
Julli bi neexoon na, xam nga. Gars yi respecté nañ distanciation sociale yi. Waaw, dañuy delloo sant Serigne Touba daal.
Ok, maaleykum sëñ bi, naa def?
Salaam wa rahmatulah.
Waaw, mun nañ laaj sa appréciation ci julli Massalikul Jinaan tey bi?
Ah, xanaa di sant rek, di si gën a sant tamit Sëñ Mountakha Bassirou, di wax ni ñun daal dañu jàpp ni dafa taxawal, dafa siggil lislaam daal. Maanaam man tey dama ko jàpp ni dama ko jëlee ni xare Badar. Maanaam jamono jooju li muy tartar yëpp, teewul jullit yi dañoo dem jaay seen bakkan ngir taxawal lislaam, mais lislaam am ndam. Tey nag dafa mel ni ñun loolu lañ gis daal. Maanaam feebar bi dëgg la gaa am na, waaye tamit lislaam bi warul laal suuf daal, warul laal suuf. Te Sëñ Mountakha leer na ñëpp ne que ni moom daf fi nekkal lislaam. Waaw, li jafe na lool, jumaa yaa ngi tëj, lislaam di am ay jafe-jafe, waaye moom daal dafa taxaw pour siggil lislaam. Waaw, ku fi ñëw tey xam ne que tey moom, waaw, Sëñ Mountakha liggéeyal na lislaam.
Ok, ñoo ngi lay jaajëf. Sëñ bi, naa def?
Ça va, alhamdulilah.
Waaw, mun nañ laaj sa appréciation ci julli tey Massalikul Jinaan bi?
Waaw, julli bi moom tey daanaka man sax gëjoon naa julli jumaa nag, wax dëgg Yàlla. Yéen namoon naa julli mbooloo fii tamit. Mën nañu wax ne respecté nañ tamit distance bi, parce que ñu doon ragal tamit ak feebar baa ngi nii tamit. Waaw, suñu xel dal na si bu baax tamit. Di sant Sëñ Touba daal, di sant Sëñ Touba, di sant Sëñ Touba.
Ok, ñoo ngi lay jaajëf. Salaamaaleykum sëñ bi, naa def? Waaw, mun nañ la xam noo tudd ak noo sant ak xam aussi tamit ci julli tay bi organisation bi fi am nan la demee?
Organisation bi ñu ngi sant Sëñ Tuubaa baax a baax a baax a baax. Organisation bi daal ci ndigal la teg. Dañuy daje fii réunion, jawriñ jox ñu consigne boo xam ne bu dee répartiteur nga, nga xam fi ngay taxaw. Bu dee da ngay ci biir jumaa ji, am na ñoo xam ne ñooy defar sappe yi. Ci biti am na ñoo xam ne ñooy defar sappe yi. Liggéey bi daal ci tënk daal, jawriñ moo yor lépp, jawriñ moo yor lépp.
Moo yor lépp.
Ñu ngi gërëm Sëñ Tuubaa.
Ok, mais est-ce que ndax mbooloo bi bëri woon na? Parce que gars yi dañ naan julli jumaa ji ba léegi jumaa yi bëri wuñu mbooloo comme gars yi niñ koy waxee.
Du fii de, du Masaalikul Jinaan de. Masaalikul Jinaan, waxuma la korité bi de, waaye bésu ajjuma donc boo la fa fekkoon barke dem dafa fees del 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 del. Tey nag moo raw, tey moo raw. Ba mu ubbee ba léegi chaque ajjuma day fees del. Bésu korité moom kenn waxaale wu, daa fees del del del. Sant nañ daal, sant nañ bu baax a baax a baax, sant nañ bu baax.
Maa ngi lay jaajëfal. Salaamaaleykum sëñ bi, naa def?
Maa ngi sant Sëñ Tuubaa baax rek.
Waaw, mun nañ xam noo tudd ak noo sant ak appréciation bi ngay joxe ci julli tey jumaa ji Masaalikul Jinaan?
Man Modou Sarr laa tudd, taalibe Serigne Touba, bëgg Serigne Touba rek, di dox ci ndigal Serigne Touba yi rek. Ndax ñun murid dañ baaxoo ndigal, te suñu ndigal mooy li xalifa général bi santaane rek, ñu dox ci norme yooyu. Ndax daf nañu bu ngeen demee na ngeen organiser, bàyyi distance lu toll 1 mètre. Bi ñu duggee si jumaa ji dañoo bàyyi distance bi lu 1 mètre. Képp kuy dugg ñu xamal la jumaa ji kat sart yi nañu doxee. Su fekkee sart yi kii na d'accord nga ci, ñu ànd ak yow dox ci sart yooyu, ci norme yooyu nañu wéy daal. Képp bala ngay dugg nag di nga laal sel bi, di nga raxasu ak saabu, ñu jox la sel nga laal say loxo. Boo laalee ñu doog lay bàyyi nga dugg. Bi ñu demee ba jumaa ji fees it dañ tëj porte yi.
Mais masque yi, est-ce que ndax amoon na ñoo xam ne ñoo ngi doon def ay bénévolat di maye, di def ay distribution de masque, wala juste pour jàpp ci xeex bi? Est-ce que ndax gisoon ngeen ay nit yoo xam ne porté woon nañ volontaire pour def ko?
Waaw, ñun de wax dëgg Yàlla suñu jëwriñ moom wax dëgg Yàlla dafa boor bépp da ko matale daal, ndax moom Sëriñ Tuubaa du dénk ab liggéeyam ku xamul lu bari daal. Moo tax moom dafa faggandiku ay masques yoo xam ne sax Boo ñëwee indi nga masque sax, ñu jox la masque pour nga takk ko.
Ah, ndeysaan.
Ndax loolu tamit day yombal liggéey bi ci ñun. Waaw, sant nañ Sëriñ Tuubaa bu baax nag, di ñaan suñu borom mbas mi jóge ci àdduna ba jaar tàkk daal.
Waaw, amiin, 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 jërëjëf. Waaw, mën nañ xam tur bi?
Mamor Mbaye, Touba TV.
Touba TV. Mamor Mbaye, noo gisee, noo jàngatee tey julli tey fii si Massalikul Jinaan bi?
Waaw, mu fàttali ñu julli sëñ Touba julli woon Gabon, julli ko Lambaréné, julli ko Bafoulet, julli ko fa nga xam ne mooy Libreville, waaye nag julli ko bureau Ndar, julli ko ci jullikaay yi nga xamante ne benn bu ci ne conséquence ba mu nekkoon waroon naa tax mu mën a faat waxtu. Loolu nag la Serigne Mountakha xam ba xam ne moom li ko war rek mooy dundal lislaam. Tey nag lislaam dund na, lislaam jolliwaat na. Bu dee ca Touba, Sëñ Mountakha julli jiite na ko fa ba mat. Dëkkub Serigne Touba boo dégg itam, Daaru Salaam bi mu njëkk a sanc, julli nañ fa lii di it. Daarul Mooti gam yebaloon rakkam ja Cheikh Ibrahima Fati, julli nañ fa julli ko it. Ndaam Daaru Alimul Xabir, julli nañ fa julli ko it. Fi nga xamante ne tam mooy jumaa yeeg ne biir Touba Gédéeg bu mu mënti doon, waa kër Sëñ Mbàkke Buso, kenn ku ci ne julli nga julli it. Loolu li ko waral mooy xam ni kat li Yàlla moom dañ ko koy jox, waaye itam lu keneen moom it mën nañ ko koy jox. Teewut tam ñu sàmmonte yi nga xam ni mooy sart yi li tax ñu jël ko muy feebar bi xew, teewut ñu jël ko ni ñu ko war a jël.
Mais Mamor Mbaye, gis nañ ne d'habitude dañuy gis ne que jumaa yi ba léegi ubbi wuñu. Est-ce que ndax fii mbooloo bi takku bi taxoon ñu naan mbooloo Massalikul Jinaan, est-ce que teew nañu tey ci julli jumaa ji tey?
Waaw, teew na, parce que tamit ñi nga xam ne juma, parce que bul fàtte ni Dakar am na juma yu julliwul. Mbooloo ya fa daan julli tam am na ci ñoo xam ne ñëw nañ fi Masaalikul Jinaan julli si. Julli nañ ko nag ci kenn ku ne am écart bi 1 mètre 1 mètre bu nekk nit taxaw fa takk ay masque comme nii ñu ko takkee, waaye itam teg ko ci yoon, def ay sart. Waaye yaakaar naa ni ku gis ni avenue Centenaire bi mel, Colobane mel ko tey, HLM mel ko, di nga xam ni julli gi kat gën naa am nu mel, ndax ñaari taleeg fépp li wër Masalik, ndax fi mu nekkee moo tax fenn fu ci nekk la fa nekk doyoon na sëkk juma.
Léegi ci loolu noonu, looy ñaax yeneen jumaa yoo xam ne ba léegi mënuñu ubbi seen i mosquée pour julli?
Non, awma lu ma leen di ñaax, ndax kenn ku nekk sa ngëm-ngëm ak sa pas-pas. Man awma lu may ñaax kenn, waaye daal sëñ Muntaxa daal lan gëm ñun. Bu ne ñu woon bu leen julli, du nu julli. Bi mu nee julli leen, julli nan. Bu nu wooroon koor gi 15 jours, sëñ Muntaxa ne na murit yëpp wori, benn murit buy woorati dootu am. Ñun dañoo gëm Yàlla ba noppi, waaye jiital ci sëñ Tuubaa nag. Fu mu ca yem rek foofa lañ ca yem, moom Cheikhul Khadim.
Waaw, ñoo ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
Jërëjëf.
Asalaamaaleykum maam Boy, na nga def?
Maa ngi fi rek, ana waa kër?
Waaw, mën nañ xam noo tudd ak noo sant, ak tamit laaj la noo gisee jàng, noo jàngatee julli tey jumaa yi fii ci Massalikul Jinaan?
Waaw, man maay Ndiaye Mbaye bu Asalem 5 villa 21 81, di responsable foofu. Waaye nag fii moom lépp dama koo bàyyi jàkkaarloog Masaalikal Jinaan, fii di jumaa ji ñu fayee Serigne Touba, ndax ku liggéey ci xëy di gont yëmut a tëdd di nelaw. Jumaa ji benn jumaa rek la, julli gi bëggee na jumu, Yàlla na yàgg, Yàlla nañ ko yàgg julli, ndax sàpp yi rafet na, kenn soppantewut, te bañ ne asalaamaaleykum ñëpp dañoo jóg, xam ne Yàlla rek nu fi indi. Yàlla na ko Yàlla yàggal te mbas mi Yàlla jël ko sànni ko.
Mais mbooloo yu suñu yaay yi doon jullee ak soxna yi doon jullee, est-ce que ndax wuyu nañ tey ci julli?
Sant Serigne Touba ak Mbacke yu fay ak suñu jëwriñ bu jigéen Gàmmu Jóob. Julli nañ ci barke Serigne Touba, julli bu neex ci barke Mouhamed. Jumaa ji amul benn problème. Ñun ci daayira bi la ñu nekk, ci daayira bi jumaa ji la ñu bokk, liggéeyal Serigne Touba. Yàlla na Serigne Touba jàppale leen yéen ñiy yore rajo yi ak télé yi, jàppale ñu ñun ñëpp ci barke Mouhamed. Yàlla may leen wér ak gudd fan. Man soxna Xuja Sëy, waaw, soxna Xuja Sëy laa tudd.
Ok, ñoo ngi lay jërëjëf.
Seen yi nga nekk.
Waaw.
Man Aji Maguette Gueye, dëkk Asalem 6, ci daayira bi laa bokk fii Masaalikul Jinaan. Julli nañ ci jàmm ak salaam, julli gi neex na. Aji ngàmm moo nu jiite fii ak Faamaloo. Julli gi neex na, julli nañ ci jàmm ak salaam, julli nañ ci jàmm ak salaam. Lii fi xew, yàlla na ko fi Yàlla jële. Yàlla na ko Yàlla na fi Yàlla jële mbas.
Man joxewuñu yëpp kenn.
Amiin. Noo jàngatee julli tey bi tey?
Julli gi sant rek, sant rek. Ma ne ko dollee sant bu baax. Waaw, julli gi macha Allah neex na, Tabarkàlla, ndax lépp ci ndigal rek lañ ko tënk. Waaw, ndigal rek, ndax sëñ Muntaxa ba mu joxee ndigal li, ñu daal di wax geste barrière yi, noonu lañ ko doxalee. Waaw, ci kàddu sunu jëwriñ nag, Alaaji Mbàkke yu fay. Waaw, ni ñu ko jottalee noonu lañ ko doxalee. Ñëw nañu julli, and ñu yor nañu suñuy masque, yor suñuy gel. Bi ñu jullee ba pare, kenn ku ne dafa daal di ñibbi. Waaw, di ñaan nag yal nañ ko teewe ay déwéni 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 déwén. Loolu la ñuy ñaan Yàlla.